Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala seydina Muhammadin almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne Yàlla moo ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi, ak ki ñu ñam ak ki saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi sant mbokk yëpp, di nuyu mbokk yëpp nu yëpp islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag ñi ngi war a waxtaane tegginu ñaan. Xam ngeen ne ñaan mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Ñaan mi ngi bokk ci yi gën a màgg yi ñuy sàkkoo jege Yàlla. Te xam ngeen ne ñaan mooy unwaanul ubudiya. Ñaan mooy feeñuwaayu, fesuwaayu aajowoo jëm ci Yàlla. Waaye ñaan sabab la ci am yërmandey sun borom ak ngëneelu sun borom. Yàlla ñaaxee na ci jaamam yi, dig leen buñ ko ñaanee mu wuyu leen. Mu wax: wa xaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, suuratu Xaafir, aaya 60. Waaye dellu waxaat: wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i isaa da'ani, suuratu Baqara, aaya 186. Sa jaami, sama jaami, bañ la laajee, wax leen ne Yàlla ko jege la, day wuyu waa wooteb aji ñaan ji bu ko wooyee. Nga xam ne yépp ay Alxuraan di tegtale ñaan. Sëriñ Tuubaa sax am na xasiid gu mu tënkee wa isaa sa'alaka ibaadi fa inni qaribun, muy xasiid gu gaaw ci wàllu ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne addu'a huwa al ibaada, ñaan mooy ak jaamu Yàlla. Kon ñaan ci loxo mooy woo Yàlla ak sàkku. Ci shar'an nag, ñaan mooy jublu Yàlla, jublu ci Yàlla, ci di ko ñaan, ci xemem, ci wane sa lompañ ak sa aajowoo jëm ci moom, di sàkku yiwu àddina ak alaxira, waaye di jañ lor ak lépp loo sib. Ñaan nag bokk na ci ay teggan mi mooy sellal. Booy ñaan na nga sellal, ñaan Yàlla képp. Waaye sax ñaan ubbee ko ci sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daana xamal saxaabaam yi ne bu ñuy ñaan nañ tàmbale ci sant Yàlla ak bàkk Yàlla ak julli ci moom, ñaan lu leen soob. Bokk na ci teggin ñaan nga am lu ñuy wax teewlu xol. Ndax Yàlla du nangu xolub ñaan goo xam ne borom xol ba dafa fàtte Yàlla, wala ma ngay ñaan waaye xol ba ma nga feneen. War na booy ñaan nga boole sa làmmiñ ak sa xol, teewlu Yàlla. Bokk na ci teggini ñaan rafet njort, ndax yonent moo ne udu Allaha wa antum muqinoona bil ijaaba, ñaan leen Yàlla te am setutit ne Yàlla dana leen nangul. Kon aji gëm Yàlla ji day yaakaar gëneelu Yàlla te du naagu ci yërmaane seen borom. Waaye nga ñaan ba noppi nag, di répété wu ñaan gi te bañ a yàkkamti Yàlla wuyu la. Yonent bi nee na yustajaabu li ahadikum maa lam yuhajjil, yaqulu daawtu falam yastajib li. Yonent bi nee na dañ nangu seen ñaan li feeg yàkkamtiwu leen. Baa ngi ci naan ñaan naa Yàlla wuyu ma, ñaan naa Yàlla wuyu ma. Bokk na ci teggini ñaan at-tadallul wal xusuu, toroxlul Yàlla ak ragal Yàlla. Sun borom moo ko wax: ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan, suuratul Ahraaf, aaye 55. Bokk na ci teggini ñaan di dàkk waxtu nangu ñaan yi. Bokk na ci waxtu yooyu as-sulusul axiir min layli, guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bu mujj ba. Bu dee ci sunu jamono jii nga xam ne tey jamono jii may defee vidéo bi, guddi gi 10 waxtu rek la, ndax ñi ngi noddu timis 19h37, ñi ngi salaatu 5h37. Boo xoolee loolu 10 waxtu la.
10 waxtu nag boo ko divisé par 3, waxtu wu ne yaa ngi am 3 heures de temps 20 minutes. Loolu boo ko dee xool, sulusul axiir bu mujj ba ma ngay tàmbali 2 heures moins 3. Kon diggante 2 heures ba 3 heures ba 4 heures, heure yooyu yëpp heure nangu ñaan la. Li ma wax nag mën naa changé, ndax mën nañoo dem ba guddi gi di 12 waxtu, bëccëg gi di 12 waxtu. Su boobaa da nga koy diviser par 3 rek. Mën nañoo dem ba jëmmi jamono guddi gi di 14 waxtu, bëccëg gi di 10 waxtu. Su boobaa tamit day soppi ko. Waaye daal dàkkal daal 3 heures demi, 4 heures, diggante boobu jëm 5 heures, diggante boobu lu mu soppi ko soppi ko du ci génn 3 heures jëm 5 heures. Kon bokk na ci waxtu nangu ñaan yi mooy diggante liqaam, diggante noddu ak liqaam waxtu nangu ñaan la. Diggante jaam bi bu sujootee waxtu nangu ñaan la. Takkusaani àjjuma waxtu nangu ñaan la. Ki woor buy dog, ki tukki bu taw di wàcc. Bokk na ci sart yi nangu ñaan, teggi ni nangu ñaan, lekk lu lew. Yonent bi wax na ci xadis ne nit koo xam ne sa lekk dafa araam, sa naan araam, li nga sol araam, kooku fa anne yustajaabu ne naka la ko sun borom di nangu ñaanam. Bokk na ci tegginu ñaan jublu penku, yëkkat sa loxo, wàcc sa baat, mu bañ a kaw bu ëpp, bañ a suufe. Waaye bokk na ci tegginu ñaan di bari looy jéggalu Yàlla, looy tuubal Yàlla, di tànn waxtu yi nga xam ne day waxtu yu ñu taamu. Waaye nag ngay ñaan di baamu ñaan gi ñetti yoon, waaye tëjee sa ñaan nag salaatu ala nabi. Moo tax Cheikhul Xadim ne minhu du'a li ubudiyatin ay ishaari faqrin wa tanaajin ya aqi doona tasabubika lil ataa'i xawfa ittihaami rabbika al mihtaay li annahu yaf'alu ma yurid doona lati yaxtaaruhu al murid wa huwa allati muqul ibada duhi li kawnihi azima qadrika zaaka hi. Sëriñ Tuubaa wax na loolu, nee na bokk na ci teggi ni ñaan suñu borom, gaay kay ñaan, teggi ni kay ñaan suñu borom ngir xam ne ab jaamam nga ak ngir jaamu ko, te bañ a ñaan ngir mu may la rek, ndax dañuy bañ ngay tuumaal sa borom subhanahu wa taala. Sunu borom boo ko ñaanee la mu la tànnal la lay defal, waaye du def la nga tànn yow. Ñaan nag lu màgg la ci lislaam, danañ ko tuddee yuurub jaamu Yàlla, adduhaa muqal xibaar. Am na itam ay teggin, te moo di moytu lu xaraam, mooy aadaabuhu tajannubil xaraam fil akli wa saraabi wal kalaam. Nga moytanu ko lekk lu araam, sol lu araam, naan lu araam, wax lu araam. Kazaaka fil libaasi wal ixlaasu liman lahu al arwaaxu wal asfaas. Bokkoon na ci teggin ñaan ngay sellal ngir jëmmi sun borom, ngay ñaan Yàlla te sellal ko, te gisal jëf ju baax nag bala ngaa ñaan Yàlla. Loolu ci teggin yi la. Mel ne nga julli ba sëlmal, ak jàpp, ak barab bi ngay toog laab, ak sukk ci sa bëti woom, ak jublu penku, ak tagg sa borom tàmbale, bala ngaa tàmbale di ñaan nga tagg sa borom, kañ ko, bàkk ko, ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbali bi ak ci mujj gi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax: suma salaatuna ala al abdil karim bat an wa xatman basnal yadayni marfuutayni adwa man kabayni. Kon bala ngaa tàmbali nga julli ci yonent bi, boo àggalee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tàllal say loxo ba mu tolloog sag mbagg, te bañ a muure, ànd ak teggin ak toroxlu ak tudd say bakkaar ak di ñaan ci turu Yàlla yi, turu Yàlla yu rafet yi ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya radiyallahu taala anhu, ak sëriñu tarbiya yi seen ñaan yooyu, ak delluwaayu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nit ñu baax ñi. Tey suufeel sa kaddu, tey njëkk a ñaanal sa bopp, te booy ñaan nga ànd ak dëggu biir ca la ngay ñaan, farlu ci, tey teewlu sab xol, di ko baamu ay yoon, bañ koo ñaan benn yoon rek bàyyi. Bu fekkee da ngay imaam nag, dañuy tere ngay ñaan ñaan guy yem ci sa bopp rek. Loolu sëriñ bi wax na ko waxinu leer. Kon yooyu yëpp noonu la demee. Sëriñ bi wax na loolu: wala yaqassan nafsa in kaana imam wal yaku saailan bi xafmin wa tubaam. Kon gis nga nii la ko sëriñ bi waxee.
Ci wàllu ñaan, sëñ bi teg ci ne tamit ne bokk na ci teggini ñaan ngay bañ a ñaan loo xam ne bakkaar la. Bul ñaan loo xam ne bakkaar la, wala lu jomm loo xam ne mënut a nekk, ne fi naan Yàlla bu ma dee, wala lu ñaan googu lu jomm la, ku dund da nga dee. Wala ngay ñaan lu wéy, wala lu mel ne loo xam ne doogu mbokk la, loolu bokkul ci teggin ci ku ko ñaan. Loolu sëñ bi wax na ko: aw ma mada aw muhaalan xat ulim wala bi tahjiri wala xatxi rahim. Waaye bokk na ci teggin ñaan, bul yàkkamti, bul wax ne ñaan naa rek, ñaan naa, maa ngi ñaan ba tey Yàlla nanguwuma, maa ngi ñaan waaye sama ñaan nanguwul. Bokk na ci ba tey nga bañ a bàyyi dara booy ñaan. Boo noppee wax amiin. Yonent bi daa na wax ne bu ngeen dee ñaan ba ci xorom li ngeen def seen ciin sax, na ngeen ko ñaan. Boo noppee raay say loxo ci sa kanam. Képp ku lay dégg itam teggin na ci moom mu wax amiin. Su ko defee yéenay bokk ñaan nga. Su nit dee ñaan nga taxaw naan amiin, yéenay bokk ñaan nga. Sëñ Tuubaa nee na lii ma wax, képp ko sàmmonteeg moom, boo wooyee sunu borom, sunu borom nangu sa ñaan. Kasaaka masul wàcc bil yadayni min baxdi istiraaqi doona may ni fa kullu man raaxa la da duhaa yi li fii fasoo nucc fasoo nuchin bil imtiraax. Sëñ bi bi mu indee teggi ni ba noppi nag, mu indi waxtu nangu ñaan yi: awqaatuha inda jamiil arafa xur ramadaan suma yawma arafa wa laylatul xadri wa yawmul jumaa laylatuha saaxatu saatuhal muwasaa ba mu jeex. Sëñ bi nee na bokk na ci waxtu yi ñuy wuyu ak ñaan, weeru koor wépp weeru ñaanukaay la. Bisub juróom-ñeenteel fan ci Tabaski weeru bisu ñaanukaay la. Laylatul xadri guddik ñaanukaay la. Guddik ajjuma ak bëccëgu ajjuma waxtu ñaanukaay la. Ak waxtu wa nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Am na ñu ne bu imaam toogee ci xutba bi di xutba ba julli gay mat mooy waxtu ijaaba. Am na ñu ne diggante fi imaam bi jàngee faatiha, am ñu ne ak biir guddi ga ak biir xutba ba. Am na ñu ne fi imaam di jàngee faatiha, am na ñu wax ne guddi ga la, am na ñu wax ne guddi xaajub ñaareel ba, am na ñu ne njël ga la. Yépp am na ay wax yu ko indi. Ak biir guddi ga, ak xaajub ñaareel ba ci guddi ga, ak xaajub ñetteel ba ci guddi ga, ak waxtu njël yi waxoon naa ko, ak waxtu julli, ak nodd, ak diggante tudd nodd ak lixaam, ak bu ñuy wax hayya ala salaati, hayya ala falaa, foofu bu ñu koy wax nga ñaan, waxtu nangu ñaan la. Ak bu ñu sàppee ngir jihaad ci yoonu Yàlla, waxtu nangu ñaan la. Ak bu ñuy liqaam, waxtu nangu ñaan la. Ak ginnaaw julli, waxtu nangu ñaan la. Ak bu ñuy xeex ngir Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ak ginnaaw boo jàng Alxuraan boo xam ma ba noppi, loo ñaan mu nangu. Ak boo wax, ak boo wàccee kaamil, mooy bi ma wax, boo wàccee kaamil, ak booy naan ndoxum sam-sam, moom itam loo fa ñaan mu nangu. Ak bu imaam waxee wala daaliin, ak bu jul ñi dajee ngir soxla, ngir yitte di waxtaan, foofa it waxtu nangu ñaan la. Ak booy gëmmal ko faatu ay bëtam, waxtu nangu ñaan la. Ak buy taw nañuy ñaan, waxtu nangu ñaan la. Ak bu ak seq di sap, bu gënaar di sabee, waxtu nangu ñaan la. Ak barabi si kër yi, mooy jataay yi nga xamee ne dañ fay tudd Yàlla, ndaje yi tudd Yàlla. Sëñ bi teg ci nag barab yi ñuy nangoo ñaan: amal amaakinu fa minha xat xulim waxta tawaafi summa indal multazam ruxiyatu bayti rabbina al xaram bayna al jalalati fi l anam wa daaxilul bayti wa inda samsami suma safa al marwatu al wal masa agnami xalfal maqaam wa minna wa arafat wa hakaza xuddat salaatul jamarat wa adut huna xubur al anbiya wa saalihil xalqi wal awliya. Sëriñ bi nee na bokk na ci barab yi nga xamee ne barab yu ñu nangoo ñaan la, barab yu ñu wuyoo ak ñaan. Bokk na ci yooyu booy wër Kaaba ga, loo ñaan mu nangu. Ak fa ñuy wax multasam. Multasam mooy diggante xajrul aswad ak buntu Kaaba gi. Diggante boobu fa taxaw, loo ñaan mu nangu. Yaakaar naa maag paati mi foofu taxaw nañ fa. Waaw, diggante boobu yonent bi moom saxaaba bi sax dañ ko daan dàkk, rawatina nga teg fa sa loxo yi, teg fa sa biir, moom la fa ñaan fetal la. Waaye ak boo gisee Kaaba gi, sa bët na toq ci Kaaba gis bu njëkk gi, Waxtu nangu ñaan, barabu nangu ñaan la. Ak diggante ñaari Allah yi ci suratu An'am, allahu a'lamu haysu Allah Allah am na ci suratu An'am, diggante boobu ñaanukaay la. Mooy misla ma utiya rasulullah allahu a'lamu haysu yaj'alu risalatihi ci suratu An'am. Ak biir Kaaba ga boo fa duggee loo ñaan mu nangu. Ak ca Sam-Sam, teenu Sam-Sam fa mu nekk foofa barabu nangu koy ñaan la. Ak boo yéegee ci kaw Safa, ak boo yéegee ci kaw Marwa, ak booy dox ci seen diggante, yooyu yëpp barabu nangukaayu ñaan la. Ak ca ginnaaw maqaama Ibrahima, boo wëree Kaaba ga ba noppi dem ca maqaama Ibrahima dafa julli foofee tamit waxtu barabu nangukaayu ñaan la. Mina barabu nangukaayu ñaan la. Arafa moom itam noonu la. Ak jamra yëpp nag, ñetti fi ñu sànnee jamra yëpp barabu ñaanukaay la. Ak barabu yonent yi fi ñu denc yonent yi ak waliyu yi ak gaa yu baax yi, lii yëpp barab yi nangukaay ñaan la. Kon Sëñ Tuubaa waxal na la teggi ni ñaan, waxal na la barab waxtu yi nangu ñaan, wax na la barab yi ñu nangu ñaan. Ñu daanele ko nag Sëñ Tuubaa li mu wax nag, ñi Yàlla di nangul ñaan, ñi Yàlla di nangul ñaan nag bokk na ci ñooñee ku loru, ku loru dëgg-dëgg bu ñaanee Yàlla nangu ko. Aman yujibul mutarra ida daa. Ab julit bu ñaanee Yàlla nangu ñaanam. Ku ñu tooñ ñaanam day nangu. Donte ab yëfër la moom itam buñ ko tooñee ñaanam day nangu. Bokk na ci ñi Yàlla di nangu seen ñaan, baay buy ñaanal doomam ak yaay yuy ñaanal doomam, ak góor gu baax te farlu dañuy nangu ñaanam. Kuy tukki dañuy nangu ñaan. Ku woor ba ca waxtu dog dañuy nangu ñaan. Imaam bu maandu dañuy nangu ñaanam. Ak ñu topp doom ju topp ñaari waajuram dañuy nangu ñaanam. Ak ku tuub ci barab ci bàkkaaram. Moo tax saa yoo tuubee ci bàkkaar, tuub ga dëggu rek, teg ci ñaan te xam ne Yàlla dalay nangul sax ñaan. Ak jullit buy ñaanal lu baax mbokkum jullitam mi mu gisul, nga xam ne yëgu ko, loola day ñaan nga day nangu. Addu'a an zahril xaybi mustajab. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko wax. Kon nag Sëriñ Tuubaa nag moom xasida yu bari da ko def ngir ñaan suñ borom. Boo dee xool Matlabul Fawzayni moom la, Tuhfatul Mutadarrin moom la, Sindidi moom la, ak yeneen yu bare bare, Jaalibatul Masara wa Daafi'atul Masara, Mawaahibu Rahmaan, yooyu yëpp ay ñaan la ci sëñ bi def. Kon sëñ bi ko fonkoon ñaan la, ñaan ngir feeñal sak aajowoo ci sun borom, ñaan ngir wan ne yow da ngaa aajowoo, da ngaa lompañ, ab jaam nga, di feeñal loolo ci sa borom. Loolu yëpp Sëñ Tuubaa indi na ko ci ay xasiidaam. Xasiidaam yi dafa fees dell ak ñaan. Xoolal Muqaddamatul Xidma, ñett yi ñoo composé: tagg yonent bi, julli ci moom ak ñaan Yàlla. Kon Sëñ Tuubaa da ngay fekk ci ay xasiidaam du'aul ibaada, mooy ñaan Yàlla, jublu Yàlla ci xeet, ci mboolem xeet topp Yàlla yépp, ndax bépp ñaan ca dëgg, bépp jaamu Yàlla, bépp jaamu Yàlla ca dëgg-dëgg, ñaan Yàlla la, ndax danga ciy feeñal aajowoo ci jëm ci Yàlla ak sàkku ngërëmam, julleeg koor ak jàng Alxuraan yépp. Waaye am nañu wax du'aul masalati wa talabi, ñaan Yàlla yiw addina ak alaxira. Loola bari na ci mbindum sëriñ, waaye da nga gis duñuy wax du'aul sana wal hamd, ñaan Yàlla di ko bàkk, di ko tagg, mel nga ne yaa rahmaanu irham nii, yaa xafoor ixfir li. Waaye am nañu wax du'aul istixfaar wa tawba. Am nañu wax du'aul sukri. Du'aul sukri mooy nga jublu sa xol ak sa làmmiñ ci Yàlla, reconnaître xéewalam te di ko tagg, waskuroo li wala takfur. Am nañu wax du'aul raqabati wa rajaa, du'aul xawfi wal lujuu, du'aul lil xayri. Yépp sëñ bi def na ko, ñaanal ba ñaanal xeetu jullit ñi gëm Yàlla ñëpp, jullit ñëpp, xeetu Seydina Muhammad, irham jamihal wara yaa haadiyan radaa. Kon nag mën na maa yem fii ci tegg du ñaan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.